Ngir ngeen di jot suñu vidéo, da ngeen di abonné fii ci Ngabou Média TV. Mooy tax vidéo bu nu dugal nga mën see jot.
Noonu dañuy jox Sëñ Moussa Cissé mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu gaa yi fii. Ni ma ko waxee sànq rek, mën nañ ne moom lañ mën a xoolee Sëñ Saliou Mbacke Ngabou, ndax moo fi nekk dañuy teete. Kon Sëñ Moussa, nga sànni ci ay kàddu rek, bu ko defee ñu ñëw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di siyaare mbooloo mi bu baax, di rafet seen teewaay ci fii ci Xelcom ji dalu waa Ngabou bi. Di jiital ci suñu nuyoo nag Sëñ Saliou Mbacke, jiite daara Ngabou ci ndigalu Serigne Saliou, di ko bëgge lool, di ko seere sunu cant ci moom, di ko jottale nuyoo waa daara Ngabou, di ko wax ne ko daal ñëpp a ngi koy bëggee, ñëpp am nañ ak cant ci moom, ndax Pastef bi nekk ci sunu cër ak sunu xol ak sunu xel lépp dafa bokk ci li nga xamante ni moom sabab la ci, ngir dafa mel ni képp ku la jiite rek wala sa àndandoo, jikkoom ak ay meloom, bu ngeen taxoo rek dana ko def ci yow. C'est Sëñ Tuubaa kat daa mujjoon wax ne daqoo, maanaam defar taxoo la laaj, te loolu kat taxoo gu ñu taxoon rek Sëñ Saal feeñ na ci. Ku ci xool sa morom dafa mel ni da nga ciy gis jëmmi Sëñ Saal Mbàkke, waxuma la sax Sëñ Saaliw, waaye yaa ngi rusa def dara loo xam ne tey jii dana yegg ci Sëñ Saal. Loolu kat li ko waral mooy Sëñ Saal doxinam wu rafet. Sëñ Saal moom Yàlla daal dogal mu am lu jafe loo xam ne mooy bokk ak ay nit daara ay at ba noppi ñu wëlbati ko bëgg la bëgg gu toll nii ñu ko bëggee, te mënoon di fàttali ko lu metti lu mu ñu def wala lu mu ñu wax, waaye dafa am lu ci yéeme lool. Ay at li ñu ànd ak moom, te ku ci nekk rek bi nga tàqali ko moom am nga loo rëccu, am nga loo rëccu ci loo wax wala loo waxul. Képp ku musa am ak moom ab diggante it lu mu nuru ak werante wala mu sant la defoo, dem nga ba xam ni loolu ci yow la. Waaye Yàlla dogal mu ñemeloo boppam ñëpp, ba képp koo xamante ni mos ngaa taxaw moom rek dimbale na la te yërëm na la te ànd na ak yow ci sutura. Sutura nag moom ku ne xam na ko ci Sëñ Saal Mbàkke. Loolu nag dafa dem ba roogalaat ci suñ ruu yi ak suñ jëmm yi, ba tax na ñëpp ñu ngi xoolante bëti yërmande. Ñëpp ko rus, ñëpp ko bëgg. Moom rek lañu gis ci jëwrin du Mbàkke Mbàkke gi mu sant sax, waaye jikko jum ji wan ak baax gi ak teggini ak xam-xam bi ko Sëñ Tuubaa defal, ni mu ko jëriñoo, ni mu ko jëfee, gisul ne moom surtout Sëñ Tuubaa la, gisul ne daf ñoo mag, gisul ne daf ñoo yilif. Sëñ Saal musta woon kenn ko dama laa yilif. Lépp lu muy dugg da ciy roy Sëñ Saaliw ci day diisoo, di kaf, di ree. Jotaay boo ko fekk boo yéexee xam ne Mbàkke la sant, dootoo ko xamati, ndax doo ko gis mu toog ci kaw te du toogoon benn toogin wuy waree ne moom mooy kilifa yi ñii. Lu dina danañ ko forcé ba yëfi sës fa rek ñu soog a mu soog ko def, te du boobaa ku ko gis nga xam ne kii dafa toog toogu di ñàkk pexe. Waaw, képp ku ñëw ci tool yi rek, pas-pas bi la fi indi mooy liggéey Sëñ Saaliw. Te li jiitu loolu mooy da nga xam ne Sëñ Saaliw daa am lu mu la defal loo xamante ni mënoo ko koo fay mukk, ngay jiw dabu dabu nag sa kéemtalaay kàttan di def masataxtum. Donte li ma wax démb rek, xàq tuqaati yi moom ku ne tële na ko. Xàq ji nga war a jox sa borom dëgg, ku ne lot na ci, ndax la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kàttan ak pexe moom suñu borom rek moo ko moom, moo koy jagleel ko ko soob, te kum koy jagleel it daa am as lëf lum la ciy féete la rek. Te loolu ab temps la rek bu gàtt. Xam ngi ñu teel a xam ne dara wuyul te dara saxul, ñu profité suñu dund gi lépp jox ko Sëñ Tuubaa, ndax xam ne nooy boo fi nooyit ne te nooy woo ko ci mbirum Yàlla rek pertement la, te lu xas ba génn dootu duggati mukk. Xelcom nag ñun suñu lépp fii la xewee muy Sëñ Saaliw. Du caagoon sax jëmmi suuf si rek tax may wax, waaye foofu fépp fépp fi ab doo nga nekk rek di fa liggéey Sëñ Saaliw te mu nekk ndigal rek, donte da nga faa tuddoon nelaw sax, nelaw wóor ne lépp luñ fiy sàkku rek ak ci ni nga ko mën di amee rek amee nga ko noonu. Waaye daara Ngabou nag li ñu soññee mooy képp koo xamante ni jaar nga ci daara ji, pas-pas waa nga daara Ngabou yi, fu ñu leen di tudd, fu ñu leen di xool, fu ñu leen di séentu ngir Yàlla nañ la fa séen, nañ la fa dégg, wala ñu seen fa si jëf. Ba mënta ñëwit da nga doon ngant bu leeral ko waa daara ji, loolu bokk na ci lu rafet. Teewaay gi ci dal bi moom mooy farata, te it mooy ndigal moo war a nekk. Te laa taf'alu shay'an bi xayri iznin, nit warta def dara lu dul ndigal. Ndigal li ak ngor gi ak jom ji ak pas-pas bi ak warale la Serigne Saliou defal mooy dagg si yitte yëpp ngir jëmmi sëñ bi rek tax. Lépp looy def rek ne sëñ bi tax nekk déggu si jiital, waaye bu ngeen gis ne xale damaa jiite Wala kii daf maa wax lu ma war a wax, wala daf maa def lu ma war a def, wala wàccuwaay bi ma war a jox si daal ba joxuñ ma ko. Déedéet, fii wàccuwaay amu fi. Fii moom ku si nekk boo fi ñëwee, lépp looy yàlloo, Sëñ Saliou moo la koy joxal boppam. Nañ fii bàyyi ne suñu cër yi ñuy yëg gis néew, nañ koy bàyyi ca fu kenn xamul, ñëw fas yéene jël si nag, ànd ak mbooloo mi, rafetal, jéem sàkkuk taalibe. Sëñ Saliou daal moo fi ne, Yàlla nañ sax ci moom. Nekk ga rafet na te ñu ngi nii ci wàccaay yi dem tool yi. Ndigal li ñu jox démb, gis neen ni ko gars yi jëfee, ñëpp ngi taxaw di xaar ndigal fi mu toll nii. Sëñ Seex See, kàddu yu rafet na. Sëñ Ibrahima Thiam ak nii moom feggool, donc bokkoo ci jàngalekat yi nekk ci daara ji. Alxuraan mu wattu ko lool. Moom Sëñ Saliou ñang ak ñenn ñenn ñoo mënta tudd seen tur, mu du ma limee sax, du ma juum, waaye dinaa fàtte. Waaye mokk alxuraan ba noppi mu doon sa maanaam daanaka loolu doyoon sëkk ndigal nga toog ci daara ji, waaye da ngaa jaayante bàyyi lépp. Sall ñang ko gis démb ba tey mi nga rey boppam, boo gisee yaakaar sax benn Moussa Cissé la, te xaafisul Qur'aan la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, noonu laa ko mën a tuddee rek. Waaye ngir bëgg a wane ne Sëñ Saliou moom yortoon ki jàng alxuraan rek dëkk dëkk naraw, ñëpp Xidmatul Xadim, ñëpp xam ne li Sëñ Saliou defal, ñu fas yéene ko delloo njukko, donte mënuñu ko fay. Ñoo ngi ñaan liggéey bi nag sax sax ba faw, te saa bu ñëwee rek mi gën a féete kaw. Yal na Yàlla dafa tawfeex te gën a rafetal xol yi te gën a boole ñëpp ñu ànd si jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, jërëjëf. Mu mel ne yéen a ngi ànd ak seen site internet Ngabou Média TV.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo, da ngeen di abonné fii ci Ngabou Média TV, mooy tax vidéo bu la dugal nga mën see jot.